Dame.
Oui, sëñ Mansour.
Dame, fii naanaa la de. Lii naanaa menthe la. Ah, bii moom xam naa ko moom. Lii naanaa menthe la.
Naana menthe la.
Bii Bii naanaa Maroc bi la.
Maroc la. Bii Fass la.
Bii naanaa Fass la.
Bële Passy la.
Bii naanaa pasti bi, voilà.
Voilà, bii lavanda bi.
Ah, lavanda.
Voilà.
Ok.
Moo nekk noonu. Après ordinaire.
Moo nekk nii.
Voilà, ordinaire baa ngi.
Ok, bii moom ñëwaguma ci. Parce que bii amagul Sénégal, naanaa bi. Waaw, amagul fi. Bii moom dama koy nëbb ba ci kanam. Lii lan la? Li naanaa de.
Lii ñax.
Ñax la.
Lii ñax.
Dañ ko dindi.
Lii naana ordinaire.
Waaw, maanaam.
Lii naana ordinaire moo nekk.
Moom itam ñi togg bëgg nañu ko ah.
Waaw.
Bëgg nañu ko trop.
Waaw.
Mais Dame, espace bii nii, lii.
Waaw.
Lii c'est juste 3 mètres. Te lii xaalis mën na ci génn de.
Minimum war nga fee mën a génne, Mansour, benn 30 000, 35 000, 40 000.
Waay, diggante bu ndaw bi nii. Waay.
Sans naxante quoi.
Sans naxante.
Sans naxante war nga fee mën a
Waaw. De façon très naturelle quoi. Amul naxante, amul dara.
Amul naxante.
Mën nga fi génn loolu.
Waaw, 30 000 à 40 000 nga génne si lii rek ndaw bi.
Waay. Bon, te bii naana ordinaire bi la. Waxuñu naana menthe bi, waxuñu naana fraise bi.
Noonu xam nga dama boole woon naanaa yëpp.
Waaw.
Voilà, mais après mun nañ dem ci naanaa bi nga xamante ni mooy jinjeer bi.
Ah, dafa am naana jinjeer.
Naanaa jinjeer, Mansour.
D'accord.
Jinjeer. Naanaa jinjeer bi, gis nga naanaa jinjeer bi moo nekk nii.
Ok.
Lii ngay gis nii, kii Mansour mooy naanaa jinjeer. Voilà, kii mooy naanaa jinjeer.
Ok, waaw, dafa waaw saf na jinjeer ah.
Waaw, kii mooy naanaa
Man nag xam nga naanaa man dama ci xaw a doy waar. Man bu ne dinaa xam lu muy saf, naa ko moo ko tojee rek.
Boo ko tojee rek di nga xam.
Nga xam, waaw.
Bu nekk ak parfum bi mu lay Xam nga sànq fële am nañ fa Passy.
Waaw, bu nekk parfum bi lay jox. Waaw.
Am nañ fa Maroc.
Waaw.
Am nañ fa Fass. Am nañ fa menthe.
Lavande.
Am fa lavande bi ak ordinaire.
Waaw.
Kii bii jinjeer la.
Ok.
Suñu jógee si jinjeer bi, dañuy retourner bii Valda la.
Valda.
Waaw, kii mooy Valda. Bii ngay gis nii. Soo ko xoolee moog bële bokkuñ. Te dafa xawoon
Waaw, du jinjeer.
Bii mooy Voilà.
Ok, bi Valda la. Bi jinjeer.
Bii Duñu benn.
Nu seen xob yi sax duñu benn. Xob yi sax duñu benn parce que Bii.
Duñu benn. Très bien. Voilà.
Bii.
Voilà.
Ñaar yi xam ngeen ne duñu benn. Waaw, ñaar yi xam ngeen ne duñu benn. Bii mooy jinjeer bi, bii mooy Valda bi. Donc boo xoolee xob yi da ngay xam ne duñu benn. Mais dafa mel ni ñoom ñoo gën a cher.
Waaw, ay naanaa yu cher lañ.
Waaw.
Rare lañ aussi.
Waaw.
Après suñu jógee si sax am na beneen naanaa bu ñu naan naanaa Zoz.
Zoz, waaw, am na fi.
Zoz am na fi aussi, dinañ dem découvrir ko. Xool ko gannaaw découvrir nañ menthe bi.
Menthe bi.
Découvrir nañ après am na.
Valda bi, jinjeer bi, lavande bi.
Aussi découvrir naanaa Fass, astafurlah, naanaa Fass.
Nana Fass.
Fass, waaw, mu ngi ruq ba ne la ñu dem découvrir ko moom aussi.
Ok.
Dafa nekk ay bay yoo xamante ni Mansour peut-être mun na la bañ a sonal. Te mun Jëriñu.
Si. Si.
Parce que tey naanaa tey même sa biir kër.
Même si biir kër.
Mun nga ko fa def.
Waaw, mën nga faa béy.
Alimenter say boutique.
C'est ça. Waaw.
Boutique yi nekk si koñ. Chaque jour kër gu nekk day taal ataaya.
Day taal ataaya te dañuy soxla naana.
Day taal ataaya, après day soxla naanaa nga dóor ko sa naanaa.
Ouais.
Imagine boutique bu nekk tey, boutique bu nekk sa koñ yi, boutique bu nekk nga jox ko 1000 francs naanaa chaque jour. Loolu mun na gérer sa dépense.
Sa dépense, bien sûr.
Doo sonn.
Bien sûr.
Doo sonn.
Mais bii dafa sëq ah. Bii dafa
Waaw, kii mooy naanaa Zoz.
Zoz, ok.
Kii moom, man nee naa su doon jigéen ma ne jigéen du mën a sëy la. Kii moom du dee, du puus, du taay.
Te day gën a Te day gën a dëll.
Voilà. Day gën a dëll nag. Kii moom comme kii moom su doon jigéen daa ma ne jigéen ju baax a nekk nii. Waaw, kii mooy naanaa Zoz.
Te yomb na itam garder quoi.
Waaw, yomb na garder.
Ok.
Tamit naanaa bu neex la si ay jus ah.
Ay jus, waaw. Donc naana bu nekk dafa am particularité am. Am boo xam pour ataaya la, pour jus, Pour infusion.
C'est ça. Voilà, pour roof yi ñuy def.
Waaw, ñu voilà, pour roof yi. C'est comme ay lavande yooyu noonu.
Voilà, ay décoration de plat.
Waaw.
Xam nga lu nekk lañ ci def ah.
Waay. Am na yoo xam ne sax mun na changer odeur chambre.
Très bien.
Waaw, mun nga jël ñetti car rek Teg ko quelque part sa biir néeg rek.
Bàyyi ko.
Après boo duggee da nga yëg carrément ni am na luy xeeñ lu neex ci biir néeg bi.
Soo ko tëjee hermétiquement si néeg bi.
Si si.
Ubbiwaatee rek, odeur mooy.
Daf lay dugg, daf lay dugg.
Macha Allah.
Naa dafa doy waar.
Macha Allah.
Mais nit ñi bëgg nañu ko de, ah.
Bu baax.
Ok.
Bu baax. C'est que nag man, comme que ni may produire actuellement nii, lii ñu goutte à goutte ñoo ngi si biir, ñoo koy arrosé.
Ah oui, moo tax mu jël allure bi quoi, moo tax mu màgg façon bi nii.
Ni ngay gisee système bi Arrosé fraise bi.
lii.
Koy arrosé. Nii soo xoolee nii, ñu jeexee nii léegi ma génne leen lii ñu goutte à goutte.
Donc loolu moo tax mu am rapidité bi mu am quoi. Ok, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Kii moo koy arrosé. Kii moo koy arrosé li ñu bale ñun soo ubbee rek ndoxam day déclenché.
Si.
Suuf lay Ci kaw da ngay gis muy naat di dem.
Si. Muy naat di demee, doo xam fan la jógee quoi.
C'est ça.
D'accord. Mais moom dafa nangoo nganda.
Macha Allah, non.
Dafa
Dinaa la moom mooy jeeg bu baax si kër. Jigéen loolu laa koy tuddee. Moom kii moom macha Allah. Kii moom macha Allah.
Nga ni moo tudd nan, bi moo tudd nan daam bi? Zoz, waay.
Voilà, suñ jógee si Nana Zoz bi, en fait mën nañ dem xooli découvrir Nana Fass.
Nana Fass mu ngi fi.
Nana Fass mu ngi fi.
Ñu dem, ñu dem.
Dem si Nana Fass bi nga xool ko.
Daam bii ban la, ordinaire?
Non, Zoz bi lañ nekk ba léegi.
Ba léegi lii ci Zoz bi la bokk.
Zoz bi nekk nii, macha Allah.
Wow.
Nekk nii, macha Allah. Lii moom nee naa la.
Kii fi ne man su ma ko doon jënd xanaa moom faaw ma génne 300 de.
Ah non, mais soo ko yéenee borom tool moom.
Ah waaw, non, waaw, ma ko yéene woon na ko ëpp, waaw, quand même, quand même, quand même.
Macha Allah quoi.
Quand même, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bii mooy ban naana?
Mansour, kii nag mooy Nana Fass.
Ok, Nana Fass. Nana Fass.
Voilà. Nana Fass moo nekk nii.
Ok.
Kii moom mooy Nana Fass bi, gis nga ko moom ba léegi.
Ah waaw.
Man nag daf ma neex trop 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 si ataaya.
Waaw, c'est que Nana Fass ci naana yi nga xam ni bokkut ordinaire, daanaka moom la njëkk a xam ci Sénégal pratiquement nag. Waaw, odeur bi moom.
À part Ordinaire ak menthe. Nana Fass stop.
Waaw, moom la njëkk a xam, waaw. Moom la njëkk a découvrir.
Après yeneen naana yi nag si lañ ko commencé découvrir.
Si.
Muy ñëw.
Si.
Voilà, mais kii moom mooy Nana Fass. Voilà.
Si.
Nana bu ma neex trop. Waaw, te day joxe odeur bu pertinent quoi.
Mais biñ ko daggee yàggul de.
Non, bañ ko daggee yàggul. Moo tax day kiiwaat nii, mais lii fii nii fekk 15 jours soo ñëwaatee rek.
Waaw, fekk 15 jours.
Nga daggaat dem sa yoon.
Ok.
Fekk 15 jours nga daggaat dem sa
Kon tey benn père de famille, benn retraité peut-être koo xam ne am na 50 ans, 60 ans, 60 ans sax jëm 70 ans, benn retraité dina am na tuuti espace bu tolloo 150 mètres carrés, mun nañ ko conseiller mu planter fa naana parce que mun na ci am dépense quotidienne te du sonn.
Mooy li ma lay wax, Mansour. Imagine tey nga dem si bitig yi nekk sa koñ, nga dem waxtaan ak ñoom, bay naanaa sa biir kër, ne leen chaque jour dinaa leen mën a jox boutique bu nekk 1000 francs naanaa, nga am si cinq boutiques.
Dépense quotidienne.
Dépense la. Dépense quotidienne la, doo sonal kenn te da ngay dagg def sa mbuus yóbbu. Su la neexee nga yónni ko say doom sax ñu dem jox borom bitig bi.
Tout à fait.
Borom bitig bi, kër gu nekk da ngay chaque jour da ngay taal ataaya, chaque jour da ngay defar ndékki, chaque jour da ngay defar ay décoration de plat, chaque jour da ngay roof say jën, say ginaar ak say yooyu yëpp, te yëpp naanaa lañ koy defaree. Ah si, jus yi ñuy defar, bisaab bi.
Mais fii ñaata xeetu naan laa fi gis?
Waaw.
Bi naana Fass bi la, sauce bi.
Zose ordinaire.
Lavande bi.
Lavande bi, menthe.
Menthe. Jinjeer.
Jinjeer, passi.
Pastille, walda.
Valda.
Lavande. Waaw.
Yaa.
10 xeet.
Way.
Ak benn bu ñuy nëbb.
Bu ñuy nëbb.
Waaw, boobu moom kenn xamagul. Mais daam, il faut nga gunge ma parce que coow bi yëpp dafa am lu ñu ñi ñuy seetaan xamagul ba léegi ci suñu tool bii. Bon, c'est vrai que am na ay mangue yu baax yu cher yu fi nekk, mais daam, lii laa doon seet.
Waaw, Mansour, kii moom mooy citron.
Kii mooy limon. Waa ji.
Mooy Limon, limon.
Limon, waa ji moo bari xaalis.
Kii, voilà, macha Allah.
Waaw, waa ji moo bari xaalis.
Kii mooy limon. Kii moom nekk na lu xamante ni actuellement moom. Macha Allah, li ñu koy utiliser.
Kii moo bari xaalis.
Voilà.
Léegi nag Dame, fii am na ay limon de, ah.
Waaw, am na ay garabu limon, am na ay pieds yu fi nekk.
Ok.
Voilà, am na limon brigadier bi, bu sew bi aussi, ak greffé bi. Bu nekk aussi tamit ak ay prix ak différent tam aussi li muy joxe.
Ak ni muy meññee.
Ak ni muy meññee aussi.
Mais limon, est-ce que am na xaalis concrètement?
Ah mais bien sûr, macha Allah, Mansour, fii lu fi amatul xaalis amatul lu ñuy sànni dëkk bi. Limon rek, benn pied limon rek, macha Allah, su si góorgóorloo mu génnee la dara. Masama la nga am ci ay cinquantaine de pieds sa biir tool. Yàlla sutura suturaalee rek, au moins mun na la wàcceel lu bëri, ah.
Waaye mun na la wàcceel lu bëri, macha Allah.
Tout à fait.
Waaw.
Tout à fait.
Te day dem ba benn instant limon day manqué, doo ko déggati fenn.
Day manqué.
Day doo ko déggati fenn.
Loolu mooy wane ni nit ñi dañuy consommer limon, parce que garabu limon bu xasee commencé meññi, pratiquement ci 12 mois yi benn weer dong lay rakk. Li ci des yëpp fii mu ngi am ndox, day am doom. Kon mën naa bañ a manqué, mais teewul day dem ba manqué ci marché bi. Day wane ni nit ñi kon yittewoo nañu ko. Kon mën nañ ko boole ci li ñuy ñaax ndaw ñi ñu jëmbat ko, parce que limon 2 at mu commencé am doom.
Man waxuma la sa biir tool, mais sa biir kër, comme ni ma koy waxee. Parce que dafa am genre système liggéey bu nga xamante ni tey war na la apporter dara, benn espace vert bi ngay am sa kër. Mais war nga fa def sa yenn yi nga xamante ni même soo ko jaayiwul, mu jëriñ la yow.
Waaw.
Mu jëriñ la lu si mel ni ay limon, ay naana, xam nga, ay citronnelle, ay basilic ngun-ngun, xam nga. Yooyu dafa nekk ay garab yoo xamante ni tey mun na nekk si biir kër. Waxuma la sa biir tool, mais sa biir kër, macha Allah nag, tey soo ko amee sa biir tool, lim lay apporter la, Yàlla su la suturaale rek, doo sonn si yenn yi quoi. Voilà, doo ko rëccu.
On va faire beneen découverte. Citron am na ci tool bi, mango wan naa leen ko sànq am na, mais dafa am beneen fruit boo xam ni Sénégal yi dañ ko bëgg lool te dafa baax lool, day faj ay xeetu tawat yu bëri, mais ci côté fruit aussi dafa neex. Goya non, corossol. Voilà, daam gis naa fi ay corossol yoo xam ni dañu am ay doom yu baax, ay doomu tànn-teef quoi. Voilà, par exemple maa ngi ci benn corossol.
Kii mooy corossol, Mansour.
Waaw, waa jaa ngi nii, corossol.
Corossol a ngi nii, comme corossol yi. Kii moom, macha Allah. Fruit bi comme meew.
Comme meew, voilà, fruit bi comme meew.
Kii am na ñu xamante ni sax dañ koy jël tey, boole ko ak meew. Bati ko, defar ko ba mu neex.
Waaw, loolu Man mii kay daanaa ko def.
di ko naan jus. Waaw, man mii barki dem laa si jóge.
Waaw.
Te tey ku maytul ma dóoraat si.
Waaw, mii daanaa.
Waaw, kii moom mooy corossol, te non seulement aussi traitement la.
Waaw, li muy faj bari na lool.
Li muy faj bëri na, bëri na, macha Allah.
Doom bi bari na lu muy faj. Xob bi bari na lu muy faj.
Macha Allah, loolu moom xam naa ne borom xam-xam yi nga xamante ni moom ñoo ngi si saison yi, mais côté médecin traditionnel moom, xam nañ ci dara quoi.
Tout à fait.
Waaw, xam nañ ci dara. Xam nañ ci dara.
Kon on est entouré par ay garabu corossol ak ay citron, mais ñu ngi tiim aussi suñu fraise yi ba tey mu ngi ñu tiim. Waaw, xam nga moom, waaw, moom mooy suñu wéttal tout le temps.
Voilà, yëpp da nga leen def si benn endroit bi. Gaa yaatuwul, mais nag presque mun nga see def lépp.
Lépp mu ngi ci biir.
Lii nekk si kaw, lii nekk si suuf, nga liggéey.
Alors Dame, vraiment bëggoon nañu balaa ñu tàggoo nga ñaax ndaw ñi quoi, que ndaw ak tuuti ci suuf mun na nekk promoteur, di am xaalis, di liggéeyloo ñeneen.
Dëgg la Mansour, côté boobu, comme ni ma koy waxee, comme d'habitude, chaque jour damay sawar di si wax que mbayum suuf amul naxaate. Te nekk na loo xamante ni gaa metti na, mais aussi da lay indil, apporter njëriñ lu xamante ni. De un, dootoo amati temps wu dara. Da lay occupé. Dootoo dugat si dara. Te da lay may aussi tamit nga nekk nit ku jub.
Jub.
Tey nit ñi autant suñu defaan yenn baakaar yu mag yi, pour seen baakaar ñu ne mu set sa kaw yaram ak sa der, dañ naan la demal nga bay tool. Mag ñi loolu lañ doon wax. Kon tey ndaw tey bi nga xamante ni tey gaa def na baakaar sax, mala baakaaram bëriwul, tey mu nekk si biir tool, dama ko siy ñaax mu gën see sax.
Parce que du ko tal.
Doo tal si dara. Tey loo xëy tey investir tey fii di fi xaal dara, doo dem ci leneen di ko fi bàyyi. Doo tal dara. Donc kon jeunes yi, man dama naan leen ñëw leen, suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi, bu leen xaar dara, ñëw leen ngeen liggéey. Ngeen gëm ko, di ngeen si génn, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Dame, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Mansour, man maa lay jaajëfal.
Waaw, mun nañoo dem léegi nag naani suñu ataaya ci suñu toolu naanaa yële nga xam ni dafa am solo. Waaw.
Naanaa yi neex lañ fiy naan tey.
Tout à fait. Alors yéen ñi doon seetaan, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ak bàyyi xel bi. Abonné leen te ngeen jox ñeneen i orientation. Noppi nañu ubbi suñu ay bunt ngir nemmeeku képp koo xam ne jeune nga am espace bu mel nii di yëngatu ci wàllu agriculture, parce que li ñu gën a intéressé mooy message bi egg ci xale yi, ñu nangoo liggéey, bañ a xaar ma Samba, bañ a xaar ma Demba, exploiter suuf si. Loolu moo ñu intéressé. Duñu tan xam lu kenn koo xamante ni bii am nga lu mel ni bëgg waa Sénégal gis ko ngir nga nekk modèle booy jox tout tànk yi, booy jox ndaw ñi, booy jox jeunes yi ñu nangoo liggéey. Lépp lu ñuy soxla ci marché bi mënuñ ko béyee fii ci Sénégal. Boo ko bayee lew na la, yow yaa ko moom, dina am lu mu la fajal te dina la génne ci tayel. Li may faral di wax nag ni tool bii li muy am am solo ak li ma leen di ñaax lépp, ku tayel du ko am, ku dëkk ci sañse du ko am, ku ñimewul xiif du ko am, ku ñimewul mar du ko am.
Foog nga nekk jàmbaar. Tiit naa nag ci àdduna ndaw lu doonul jàmbaar, ndax toujours ci néeg ma dong lay dëkk. Yow dong yaay ki mën a génne sa bopp ci ndóol. Yow dong yaay ki mën a tabax sa réew. Loolu mooy kàddu motivation bi ma jëmale ci yéen ndawi Sénégal. Dem nañ ci suuf si, exploité ko, nangu leen a ñàq, nangu leen a xiif, nangu leen a mar, nangu leen a tilim, te bu ngeen liggéeyee ngeen bañ a yàq. Retourné leen ci suuf si, bañ ko bàyyeeg sàcckatu suuf yi, bañ ko bàyyeeg ay promoteur fictif yi nga xam ni dañu lëndëm, dagg ay terrain di jaay dong, xëccoog nit ñi seen ay tool, di ay njublang dong lañu fi nekk. Dellu leen ci tool yi, accaparer suuf si, di ko bay, di ci récolter, seen waa dëkk di ci am lu ñuy soxla ci wàllu fruit. Bu leen ko bàyyi ak samba boy yi, bu leen ko bàyyi ak vautour foncier yi nga xam ni foog nañu ni suuf moom médd la, comme tan mu gis fas wu dee, bët rek lekk lañ ci xam. Lànk leen pour ngeen mën a garder suuf soosu nag. Doo leen ko bàyyi mu doon ay mbooy ngeen koy bàyyi ak sàcc yooyu. Foog ngeen ñëw accaparer ko, def ci alal, def ci doole, di récolter, ñu bàyyi ko ak yéen. Safaanu loolu, waxuma dootoo leen am loo leen bay, mais dootoo leen sax am foo leen dëkk, parce que sàcc suuf yooyu, vautour yooyu, li ñuy lekk doyu leen, fi ñu dëkk doyu leen, fi seeni doom dëkk doyu leen. Kenn ku nekk foog nga ni boo amul 100 kër, yow toogagoo ci bànneex ak mbégte. Am réewu lëmm ñu bëgg koo jagleel ñenn ci wàllu teraanga dafay jeex. Yow mii di ma seetaan doon jeune, yow dong yaa fi mën a jëlee habitude ak doxalin bu bon boobu. Noo ko fi jëlee mooy dellul ci àll bi, dellul ci tool yi, liggéeyal, dóoral waar ngir génn sa bopp ci ndool. Yaa ngi jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, seeni commentaire aussi dinañu aider. Yaa ngeen jëf.